Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Info 24 221, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen ci toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy door rek journaliste bi di Cheikh Yérim Seck, mu nekk koo xamante ni ku ñu ràññee la ci réew mi di Sénégal. Moom Cheikh Yérim Seck, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ni jot nañ ko niki tey jii, moom nag daal di nañ koy libéré. Kàddu yi nga xam daal moom la yëkkati woon daal di koy teg ci nguur gu bees gi, moom nag daal di nañ koy libéré. Waaye nag ba ñu ko libéré, nemmeeku nan kii di Maître El Hadji Diouf daal dina yëkkati ay kàddu, daal di wax na nag ki nga xam ne daal moo di Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye, ñoom ñaar nag ay opposant lañ, ñoom am nañ droit wax seen xalaat ci réew mi. Waaye nag di wax seen xalaat ci réew mi ñu leen jàpp, dafa mel ni réew mi ku fi wax sa xalaat ñi daal di lay jàpp. Moom ki nga xam ne daal moo di Maître El Hadji Diouf loolu la daal di xamle. Moom Cheikh Yérim Seck nag ay information yu wér la daan joxe, ñi daal di koy teg loxo mook Bougane Gueye Dany. Moom nag information yi nga xam daal moom la doon joxe, bañ ko saytoo information yi dara wér ca, moo taxoon ñi daal di koy woolu. Moom ki nga xam daal moo tax Maître El Hadji Diouf daal dina koy fésal, daal dina nag ki nga xam daal moo di Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye, ñoom ñaar ay opposant lañ, am nañ droit wax seen xalaat ci réew mi. Dafa mel sax réew mi boo fi wax sa xalaat dafa mel ni dañ lay jàpp. Moom Maître El Hadji Diouf daal loolu la daal di xam ne ñu bëri ci Sénégal yi daal ñoo ngi koy attaqué, di taf ay photom nan daal kii ab comédien la, ndax moom bu génnee rek gars yi daal di békk. Waaye moom Maître El Hadji Diouf daal ñu bëri Sénégal yi daal dañ ko jàppee ab comédien boo xam ne daal day wax lu ko neex, moom Maître El Hadji.